الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فتعالوا أيها الإخوة المؤمنون، نقف لحظة مع جانب من خطبة الوداع التي قالها النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حجته الخالدة، وضمنها دروسا وعبرا كلنا في حاجة إلى استيعابها والتفاعل معها إيجابيا. ومما قال في هذه الخطبة العظيمة: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ومما قال في هذه الخطبة أيضا: ألا وإن كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي هاتين موضوع، ودماء الجاهلية موضوعة، وإن أول دم أضع من دمائنا دم ابن ربيعة الحارث بن عبد المطلب، وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضع ربانا ربا العباس بن عبد المطلب، فإنه موضوع كله. فاتقوا الله في النساء، فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله، وإن لكم عليهن ألا يوطئن فرشكم أحدا تكرهونه، فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح، ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف، وإني تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله، وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون؟ قالوا نشهد أنك بلغت رسالات ربك وأديت ونصحت لأمتك وقضيت الذي عليك. فقال بأصبعه السبابة يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس: اللهم اشهد، اللهم اشهد. Ñi ngi sant Yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne mbokk yi, ci waxtu wi ñu génn, baax na ñu fàttaliku xutba bu rëy boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la defoon ci ajam nga, genn aj gi nga xam ne moom la ajoon ci di ko tudde aju tàggoo. Ba muy waxtaan, waxoon na ci wax joo xam ne waxtu wu ne jullit ñi war nañ koy dellu di ko nafar, ndax la ca nekk ci ay bind ak i waare yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko aajowoo, waaye ñun ñëpp ñoo ko war di jëfandikoo. Bokk na ci lam ca waxoon ci xutba boobu te mat a bàyyi xel lool, mu waxoon ne yéen nit ñi, na ngeen xam ne seen deret, seen alal ak seeni der dafa xaraam, dafa am worma. Ni bis bii may wax ak yéen, te mooy bisu Arafa la woon, ci weer wu nekk di weeru Zul Xijja, bokk ci weer yi wormaal ci dëkk Makka di albaladul xaram. Nee na ni barab ba amee worma, weer wañ nekkoon di weeru Zul Xijja am worma, bis ba yow ma Arafa am worma, noonu la deret nit amee worma, noonu la alalam amee worma, noonu la ab deram amee worma. Kon jullit wërta sàggan ci dereti jullit wala alalam wala ab deram. Yooyu yëpp mu tere woon nag, soññee ci, gis nañ ne jullit ñaa ngi koy xotte ci anam yu yëg dayoo. Li ñuy faat ci ay bakkan ci anam yu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu toll, mbokk yi. Daanaka mën nañoo wax ne bis bu set ngeen dégg deret tuuru ci ak tooñeel lay doon. Kuy sàcc alali jaamur, rey ko, jël alalam, wala kuy dox lañ war a sàmmonte, yor oto mbaa lu ni mel te sàmmonte ak moom ba rey ci mbooloo. Loolu ñu ngi koy gis waxtu wu nekk. Te yooyu yëpp nañu bàyyi xel ne ci war mooy Yàlla bàyyiloo xel jullit ñi la bokk. Nit ñi kenn amatul xel mu dal ci guddi. Saa bu tëdd jotee, ñi yor alal juñ jàpp ne mënees na koo jël june rek, seen xel dal fi asamaan seetul. Ndax ay nit ñuy dox guddi, seen liggéey du dara lu dul jël alali jàmbur. Te yonent bi alayhi salaam noonu na alal dafa am worma, loo xam ne nag boo ko jëloon ba dajale ko lekk ko it, sawara ngay lekk. Loolu jullit war na ko moytu. Te ñi ko ëpp ñu koy def nag, bu ñu leen jàppee day fekk ne ay turu jullit la ñuy yor, dañuy wax ne ay jullit lañ.
Ay mbokk yi la ñu am ci réew mi. Loolu mën nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi xel, mbokk yi. Mu waxoon it ne mépp mbir moo xam ne amoon na fi njëkk lislaam, waa jaahiliya ceddo yi doon ko def, nee na tey mi ngi ci san ron samay tànk yii, lépp teggi naa ko. Bokk na ci yar gi. Kon ba mu dikkee, la weesu woon lépp ci njubadi ak lu jaarul yoon, dafa wax ne lépp dañ na tey. Àq yu ñu fi doon toppante ci jaarul yoon wala alal yu ñu doon toppante jaarul yoon yépp, yonent bi alayhi salaam nee na neenal na ko ci bis boobu. Daa di wax ne deret yi ñu doon jiitu lislaam it, nga xam ne dañ doon reyante waaye tegutoon ci yoon, diine xamul fayonte. Bu fekkee ku ñëw rek la fi weesu woon lépp nga bëgg a fayonte, lu ñu la mas a def mbaa ñu mas ko def sa mbokk, boobu àdduna du taxaw. Ci la waxoon ne mboolem deret yi amoon ñu doon toppante njëkk lislaam neen na, kenn waratu topp denn kenn, ndax lislaam boo ci xasee dugg, raxasal na la mboolem la jiitu woon ci ay ñaawteef. Kon ku xas dugg ci lislaam, deesu ko toppee ay bàkkaar wala ay ñaawteef yu jiitu woon. Ba mu ko waxee it nag, waxul wax rek yem ci, daa wax ne deret ji may njëkk a teggi mooy deret sama baay Xaaris ibn Abdul Mutalib mi nga xam ne ba mu doonee xale dañ ko reyoon ci anam gi doy waar, waaye wax na ne kenn dootu ko topp kenn. Daan ne riba yépp yi teggi naa ko bis ni ki tey. Ku doon lebal nit teg ci riba ba mu doon alal ju bari, la nga leb doon rek nga moom, waaye lañ ca teg lépp ñàkk nga ko. Mu ne riba bi may njëkk a teggi it mooy riba sama baay Abbas, nga xam li mu doon def lépp moom ci boppam ak njabootu boppam la ko tàmbalee. Loolu it bind bu ñu war a roy la ci ne kuy defar ku ne, boo bëggee li ngay defar jag, da ngay tàmbale ci sa bopp. Booy lijjanti nit ñi nañ tegu ci yoon, alal jam nañ jaar yoon, na nga tàmbale ci sa bopp boo bëggee mu jaar yoon. Yonent bi alayhi salaam mi ko def de ci wa këram la tàmbalee, kooku mooy royukaay bi. Waaye saa booy def nag génne sa bopp di topp ñeneen ñi, loolu maanaam fekkiwu ko. Moo tax lu baax lu waaye def rek na ci boppam jiitu, waaye looy tere it na fekk nga bàyyi ko, bàyyi loo ko sa njaboot ak ñi sës ci yow ba noppi door ca tegi kenn. Loolu alayhi salaam loolu la jàngale woon ci xutba bu am solo boobu. Waxoon na it lu am solo ne maa ngi leen di moytuloo Yàlla, na ngeen bàyyi xel Yàlla ci jigéen ñi. Xam nañ ci lislaam lu ko jiitu jigéen néew doole gi tax na lu ne lañ koy def, waaye it islaam ci bis boobu la waxee ne na ngeen ragal Yàlla, na ngeen bàyyi xel Yàlla ci jigéen ñi, ndax yéen kat ci kóolute Yàlla, Yàlla daf leen a wóolu ci ñoom, moo tax mu jox leen leen. Waaye it dagan nañ leen ci kalimatullah, ci turu Yàlla ngeen jaar ba mu dagan leen. Kon nag na ngeen bàyyi xel Yàlla moomu ci ñoom, di leen tax saawu, di leen yërëm, di leen wuuf, di leen dimbali, di leen taxaw, waaye du alal juy jël di ko jariñoo ak di leen teg ay métit ak i tiis. Waxit ne ñoom nag ameel nañ leen àqi bu ñu tàbbal seen kër ku leen neexut. Jigéen it amut sañ-sañ ci dugal ci biir këram koo xam ne neexul borom këram, mbaa mu di ko toogloo ci ab lalam. Wax ne saa bu ñu defee loolu nag, wàcc yoon nag, ngeen tere leen, na ngeen leen bàcc bàccal, na ngeen leen caw caw yoo xam ne nag ngir jubbanti la, waaye du ngir mbugal. Moo tax moo ne bu mu doon mu barre, bu mu doon luy damm ab yax mbaa muy génne deret. Kon loolu lépp mi ngi jàngale di yare, waaye mi ngi feeñal yërmaande ci biir. Wax ne it yéen a leen war a woddu, war leen a dundal. Ku yor jigéen ku ne yaa ko war a woddu, yaa ko war a dundal ci maaruf, mooy na nga ko mënee. Soo dee ba mënu ci dara nag, bu lor jullit, yewee ko mu dem mu ëpp nga gàddu bàkkaar. Bu fekkee moom mënta muñ, amul keneen koo jàppale, yor ko muy tumuranke, loolu it àq la joo xam ne boo léegi dañ koy laaj, Yàlla da koy laaj jaam ñi. Waxoon na it bàyyil naa leen loo xam ne du ngeen réer mukk feeg yéen a ngi ci ngoy, muy téereb Yàlla bi. Am xadis yoo xam ne yokk na ci sama sunna, am yoo xam ne daa wax ne ak sama njaboot, sama itra yépp wér. Daa cee teg ne xam naa ne it danañ ma leen laaj, man mi Yàlla yónni woon ci yéen, Yàlla dana leen laaj ne leen ndax ki ma yónni woon ñëw na ak lu mu wax. Daa laaj saxaaba yi neen su boobaa lu ngeen di wax. Loolu it lu mat bàyyi xel la. Kilifa gu jiite ku ne ci diine wala ci àdduna, bàyyil xel ne la tax ñu jiite bis dana ñëw ñu laaj la ko. Yonent bi alayhi salaam ne danañ leen laaj man mii, boobaa lu ngeen di wax. Saxaaba yépp maase wax ko ne ko jot li nga yonent bi Yàlla bi, jooxe nga ndigal li, laa biire nga xeet wi, la nga waroon, la la waroon lépp def nga ko. Booba la yëkkati baaraamam joxoñ asamaan di joxoñ nit ñi ne Yàlla seereel, Yàlla seereel. Kon moom wane na ne la ko Yàlla yónni woon matal na ko. Loolu lépp nag junj la woon ci wane ne ab digam jege na, ndax ay weer lañ ci tey yu néew mu wuy ji boromam. Bari na ci saxaaba yi ñor ñoo xam ne bañ ko déggee lañ xam ne kii day tàggoo. Loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon dénkaan loolu la ñu bàyyee, ñu war a sàmm alal yi, sàmm der yi, sàmm bakkan yi, waaye yépp ñu ko yàq nag, rawatina sàmm der moom, nit ñi ci der jàmbur yi la ñuy dund. Loolu mbokk yi ci ñaawteef yi nga xam ne nii yi gën a mag ci la bokk, mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax.
Waaye mu bokk ci la mu waxoon ne ci xutba bi, ci mujj xutba bi mu ne nag: ngalawaay sama ginnaaw, bu leen dellu doon ay yéefar di raayante rek. Dafa mel ne nag loolu mu ñu doon moytuloo, jullit ñaa ngi ci biir léegi. Xeex yi xew ci réew yi àdduna, fi xeex gën a méttee, gën a tar, bakkan gën faa dee, ay réewi lislaam lañ. Ay jullit neen ñoo fay nekk di reyante ci loo xam ne luñ mën a wax it njëriñu àdduna rek la. Donte ñenn ñi turu diine la ñuy wan ne ci diine la ñuy xeex it, njëriñu àdduna rek la ñuy xeex. Waaye tuur dereti ab jullit ni réyee fa Yàlla, ku ko xam da nga ko moytu. Waaye tey bis su Yàlla sàkk ci àdduna, mbokk yi, xam nañ ne ay jullit ñi ngi faatu ci faatu yoo xam ne kenn du doon ci. La ci gën a doy waar mooy sunuy noonu la ñuy dimbandikoo di rey sunuy mbokk. Sunuy noonu la ñuy dimbandikoo di rey sunuy mbokk. Loolu mbokk yi, yéen ay islam tere woon nañu ko: bu leen dellu sama ginnaaw doon ay yéefar. Mel na ne kon melaw yéefar mooy rayante, ku jekku sa morom rey ko. Loolu nag war nañ ko bàyyi xel, mi ngi suñu biir te saaroo, ay jullit di ko daje di ko def. Léeg-léeg nga dégg sax loo xam ne ay jullit bu ñuy xeex atte lañ santaane, waaye sot lislaam da koy tere. Te léeg-léeg dara am, coowul biir njaboot la nga xam ne atte leen moo waroon, waaye jullit ñi sax dañuy farfarloo dem ànd ak ñenn ñi di xeex ñi ci des. Nañu bàyyi xel ne bakkan yi cee rey, ku ci doon dara Yàlla dana la ko topp yomal xiyama. Deret wooyu fut, loolu nañ ko moytu mbokk yi, te góorgóorlu ci bàyyi xel Yàlla digle woon ne Yàlla day digle maandu, di digle rafetal jëme ci nit ñi, di digle jokk ak mbokk ak daf lu baax jëme ci, waaye di tere munkar, di tere ñaawteef. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale dañ mën a bàyyi ay tereem te sàmm ndigalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasuli al amin, mawlana Muhammadin wa ala alihi ajmain. Wa baadu, fa inna alxaajata massatuni alyawma ayuha alixwatu almuminun ila alawdati li madlulati hadihi alxutbati aljamia allati daana fiha الرسول صلى الله عليه وسلم إلى كل بر وحذرنا من كل سوء. Wa kaana mimma qaala fiha: la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaaba ba'd. Fa ayna almuslimuuna alyawma min hadihi almaani alazima? Ibadallah, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Waftax lana kulla babin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati ya Allahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin. Fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayh. Innahu huwa alghafuru rahim.